Bu ñu conscient wul ci li Ousmane wax, wala boobu mu gën a dalal seen xel ba seen xel glace nekk ci, kon xamatuma ñoom ñooy kan. Sama salaire u premier ministre bloqué naa ko.
Te yor ak njaboot, war cee dund, war a def lépp.
Merci, bloqué naa ko, mais yàgg na ko def.
Ah, Assemblée nationale.
Te terewul mu ngi dund.
Bi muy nekk député.
Waxuma assemblée, mais dañuy fàtte mairie Casamance.
Ah waaw, mairie Casamance.
Mairie ba, xoolal dotation. Xam nga mairie yi dafa am lu ci nekk loo xamante ni yéen maîtriser wu leen ko.
Comme lu mel
Ñun ñi nekk maire yi ñoo ko xam.
Yéen de moom ay anu kii ngeen.
Maire yi, marché yi am na ci ñoo xamante ni dañuy indi seen waay. Yow da ngay nekk maire bu Grand Yoff bi, pas Grand Yoff, bu Yoff bi, indi sa équipe teg, dem wut yeneen ñaari nit, ñetti nit yoo xamante ni marché bu ñuy tëgg ci biir mairie bi, marché boobu ñoom ñoo koy gagné, ñoo koy gagné.
Ñoo koy gagné.
Da nga def appel d'offre.
Appel d'offre.
Mais appel d'offre ba formalité la nii rek, mais sa ñaari gars ya nga teg fële ñooy gagné marché bi. Léegi
Nga xam ne wolof daan dërëm bi génnul gaal.
Du ban gaal? Gaal nga wax, gaal la ca nekk, nit ñi dañ koy jariñoo. Dërëm bi génnul sa poos.
Génnul sa poos.
Loolu dañ koy def. Carburant ñëw, nga yëkkati la la soob. Si c'est carburant bu fekkee ni 3 millions la, yow de 1 million bi ngay partagé, 2 millions yi nga dese ko. Léeg-léeg nga Merci.
Loolu lépp Ousmane Sonko du moyu ko.
Léeg-léeg bu la neexee nga taxaw ne: ah, man kat maay meeru Casamance wala maay meeru gox bi, léegi tabaski ñëw na, dama war a jënd ay xar, tam xarit ñëw na, dama war a jënd ay nag, koor ñëw na, dama war a wut ay nu ñu koy tuddee ti pañe koor, pañe yooyu, pañe ndogu.
Ndogoog yooyu.
Ngalax ñëw na, nu ñu koy tuddee ti kooru catholique yi ñëw na, dama leen war a jox ngalax.
Carême bi.
Yooyu yëpp ay marché la yoo xamante ni bu ñu ko audité woon wala ñu jaarale ko yoon.
Mairie moo koy Kon
Gis nga dëkk bi li fi lëjoon te ñu lijjanti ko fi mu ne nii. Abdou, mënuma la ko wax. Moom mu dem ba nga xamante ni Casamance dotation carburant du ko laal, te yor oto.
Yor oto.
Di tukki, di dem, di ñëw.
War a def ay déplacement.
Jóge Waaye mais quand même kooku ku mel noonu bu wëlbati ko ne la man li ma intéressé du alal ak pouvoir. Li ma intéressé Mais moo am te loolu da koo wane.
Wax na baat bi ngay wax na ko keroog.
Assemblée xaaj salaire am ñett. Casamance laalul salaire am, laalul dotation essence bi.
Nga ñëwaat nekkaat ministre.
Déet.
Premier ministre.
Des na nga wëlbatiku ñëw, yow nga am sañ-sañu tey ku nekk ma ngay xoggali ku bëgg a nekk président assemblée nationale, nga fexe ba gagné ay élection, joxoñ diw ne demal nga toog, diw dem toog.
Sëñ bi
Présidentielle nga dem ba ak gis nga affaire u naafeq yi ñenn ñi di def, dem ba président Ousmane Sonko bi muy taxaw sol grand bu weex.
Karim Wade bu ko neexoon tànnoon kenn, waaye tànnul kenn de.
Du ko tànn. Karim nga yëpp xam nga Karim sax dafa génn réew mi dem. Tuddal ñi fi nekk. Ñi fi nekk, ku ñu fi éliminé, ku ñu fi mos a éliminé, dama lay waxal lu leer nga jàpp ko. Ku ñu fi mos a éliminé, ah, xam nga nooy def? Da nga naan parti bi mënuñu dem élection, kenn ku nekk fu ko neex na dem wotee foofa. Seul Ousmane Sonko tey moo dem ba ñu kale partem, kale ko moom mu taxaw xeex ba ñu delloo si waat parti bi, mu taxaw xeex ba joxoñ ni kii mooy suma candidat. Candidat ba Yàlla dogal mu def mu gagné. Kon qui peut faire mieux? Abdoulaye, kan moo mën a def lu ëpp li? Donc boo amee kilifa gu mel noonu, da nga koy déglu ci lépp, da nga koy bàyyi xel ci lépp, wala amul demi mesure nga ne ko déglootuma la, lu ma neex laay def.
Lu ma neex laay def.
Looloo fi nekk.
Imaam, li nga xam ne yéeme na de.
Ah mais looloo am. Wax créé wu ma loo xamante ne amul. Li may wax, ñi nga xamante ni ñoo may déglu ak ñi may seetaan ñoo ma ko gën a xam. Dama ko wax nii rek parce que dama ko gën a jekku rek wax ko, mais am na loo xamante ni am sa kilifa ci wàllu politique, fu ñu ko tudde nga maye lu nekkoon sa poste yëpp, tudde ko presque 200 xale yu juddu.
Ñi di jooy, ñi di daanu fii. Ak turandoo ni mu neexee.
Turandoo ni mu neexee ak ëmb 9 weer, nga tudde ko doom yooyu. Wëlbatiku moom mu ne la jaaral yoon wi, nga ne ko du ma jaar yoon woowu, parce que yoon woowu arrangé wu ma.
Dimbali woo ko kon.
Foog tey jii rek nga won ñu ne ñu teqali ko nga ak Jomaay.
Loolu mooy dimbali gi ngay wax, mooy dimbali wuñ ko rek.
Dimbale wuñ ko.
Buñ ko bëggee dimbali, dañ koy jàppale ci li mu bëgg, ci li mu woote.
Te nag Abdou, maa ngi bàyyiloo xel ñu bëri. Gis nga fi mu jëm du baax. Xam nga lu tax du baax?
Gis nga, bu ñu réussir lii wala ñu seetaan ñi leen di
Baat boobu wax nga ko ñeenti yoon nag, il faut nga gindi ñu ci.
Non, fi ñu jëm du baax. Fi ñu jëm, il faut ñu tourner waat, delloo si waat xel Non, du baax.
baax aussi.
Xam nga lu tax du baax?
Waaw.
Xam nga, tey jii dinaa la wax ñaar, benn bii laa lay jox ci kanam, ñu duggaat ci beneen bi.
Acca.
Fi ñu jëm du baax. Tey ñoom bu ñu fexee ànd ak ñi bëgg a teqale diggante Ousmane ak Jomaay ba may leen li ñu bëgg a am def, ñu réussir ko, Ablaye, teqal li ko am. Te boo seetee, man li ma jaaxal mooy ci côté ñi koy jéem, moo xam borom musóor gi la, moo xam borom mbaxana mi la, mais ñoom bëri wuñu wax. Ñoom bu fekkee ni ña ngay ruube, ña ngay ruube ci suuf.
Maanaam ñooñu ñan la? Borom musóor ak borom.
Waaw, waxin la, junj doy na borom xel.
Doy na borom xel.
Junj doy na borom xel. Léegi xoolal bërki démb, borom mbaxana mi luñ ko yàkkul fii assemblée amul. Mais xoolal gàcce gi mu teg ki ko doon yàq. Yow nga wax ba pare, nit ki tourné taxaw jàkkaarloo yow ne la li ñu ñor mooy ñu avancé loo réew mi. Mën na nekk ci moom ko mën li muy wax, mën na nekk ci moom ko mën na ñàkk ci nekk ci moom, mais borom xel yi ak nit ñi dal di la seetaan, xam nga lu ñuy wax? Dañ naan kii dóor nañ ko yat, dóor nañ ko coup boo xamante ni soo ko woowoon tey am numéro ne ko bi nga paree ci sa budget boobu ñu lay votel, ñaata ñaata félicitation nga jot, danaa la son portable dafay sonné ba fay. Te loolu ku leen koy may? Ñun ñoo leen koy may. Yow nga ñëw am sa assemblée war a wax lu am solo, nga nekk di classe nit ak di ko xas ak di ko ŋàññi, ah, ba moom mu wëlbatiku waroon la tontu, tontuwu la, humilier la, ne la man li ma ñor mooy ñu fexe réew mi dem, baal naa ñëpp àq, na mu ñëpp baal àq.
Oustaz, loolu doo ma leeralal bu baax, yaa ngi fu am solo.
Waaye lu ma lay leeralal, li ma wax kay leer na.
Borom mbaxana mi dama.
Waaye borom mbaxana bi xam nga ko ak borom musóor gi waaye.
Non, borom mbaxana bi gars yi seetaan laa bëgg ñu xam.
Non, ñoom xam nañ, ñoom xam nañ.
Waaw, mais ñoom mooy xam nga tey téléspectateurs yi bëri nañ. Yaa ngi wax diaspora bi ñu ngi ñuy seetaan.
Man li ma métti rek, bu ñu may borom mbaxana mi fu muy summee mbaxanaam, summi ay dàllam, naan njarum soowam. Te loolu mooy li muy fexe diggante Ousmane ak Diomaye Am bu amee rek gàcce am.
am. Mais loolu yéeme na tamit, nit nan la war a mën a xalaatee loolu aussi?
Ah, mais Sénégal la nag, Sénégal mën nañ fal de, Abdou. Ak ñoo mën a fal, waaye gis nga buñ la falee weer, ñaari weer, ñaari weer pare nañ ci. Xam nga Sénégal kan mooy seen problème? Ki yéegagul.
Ki accès gul ci kaw.
Ki yéegagul. Boo yéegagul, yow la, yow la, yow la, yow la. Boo yéegee, wàccal, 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 wàccal.
Waaw, léegi nag loolu kañ lañ jëm nag?
Waaw, du sotti loolu foofu, loolu lay wax.
Nag du sotti nag.
Loolu lay wax, loolu lay wax. Te yii ñuy créer nii, Ousmane wax na leen bu yàgg ne leen Pastef moo war a nekk parti au pouvoir fii ak 50 ans, Pastef moo war a nekk opposant fii ak 50 ans. Moom mu ngi dérouler li mu wax di ko doxal. Abdou, gisoo fi benn opposant? Wax ma ban opposant.
Waaw, loolu de moom Ousmane Sonko wax na ko ba tàyyi.
Mais wax ma fii ñu toll nii kan mooy opposé wu, kan moo génn di opposé wu? Ñoom ñëpp ñu ngi ci seen ruq yi toog. Kan moo mën a terrain bi fi mu ne? Ñaar ngay dégg: Ousmane Diomaye, Ousmane Diomaye, Ousmane Diomaye. Kon loolu am na. Mais ñii jéem a jël cere ji nag di ko xajamal suuf, bu leen topp.
Moo tax sax nga wax lu am solo, c'est-à-dire que même attitude du député Assemblée nationale te ngëm na ci barkeb Ousmane Sonko tax war nañ koo xoolaat.
Mais dafa jaadu.
Borom mbaxana moom ngay wax.
Dafa jaadu parce que xam nga attitude yooyu mooy yi ñu daan gis, ñu baal ma rek, ci jamono yi. Reñu Reñu Macky Sall.
Cheikh Bara sol mbaxana.
Non, xam nga man d'habitude nag dafa am benn jikko bu ma jikkoo, dafa am lu ñu.
Am pédagogue.
Ñun bu ñuy jàngale, gis nga alxuraan, li ci ëpp day junj.
Waaw, bu ñu junjee rek, boo décortiquer rek.
Al isharatu, al isharatu takfi lil aaqili, lil aaqili. Ki am xel, junj doy na ko.
Kon ne borom mbaxanam nag war naa defaraat mbaxanam.
Non, nañu xoolaat ni ñuy def, nañu xoolaat li ñuy def. Arrangé wul président Ousmane Sonko.
Dimbaliwu ko.
Bugg ko. Barki démb li mu wax, dama tëb, dama tëb ba laal suma plafond. Bul bëgg nit ki ba waxal ko lu nekkul ci moom.
Oustaz, li nga wax dafa am solo ba ñu ci bëri nag ci jiit yi fi jaar, li leen gën a daaneel mooy ñi leen di jege dëgg.
Nekku ci.
Ñoo leen di yàqal.
Nekkul ci loolu. Ousmane nekkul ci loolu, dundul loolu.
Ousmane dundul loolu.
Non, gis nga, mën nga ko sori sax xam ko, waaye gën jege ko ci ngay gën a xam jëmm ji mooy kan.
Jëmm Ousmane.
Gis nga, xam nga li mu wax, ma koy répéter plateau bu ma dem. Ousmane Buggul ëllëg taseeg yonent bi ne ko yow laa doon mbubboo ca Grand Théâtre.
Parce que li topp ci ginnaawam aussi dafa njaboot.
Ma ni buggul taseeg yonent bi ne ko yow laa doon mbubboo ca Grand Théâtre. Xam nga loolu mooy lan?
Loolu mooy lan?
Taxaw publiquement ne leen man xawma Karl Marx, xawma Pythagore, xawma kenn, politique gu Sayyiduna Muhammad laa yore.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, léegi nag yow, lan mooy politique gu Sayyiduna Muhammad? Yow mi ànd ak moom, xam nga loo naa loo war a doon? Politique gu saxaaba yi, politique gu saxaaba yi nga ci alentouru Ousmane, loolu moo koy doxal.
Moo tax ñu dubbi ko.
Gis nga lu nar a damm na, lu nar a damm jëm ci moom, nga fexe ba dindi ko ci xikma.
Xikma.
Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wa jaadil.